Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Vraiment, xam nga nag man fi mu toll nii sama level dafa yéeg. Wax dëgg Yàlla, maa nga ca kaw te bëgguma wàccaat ci suuf. Fi ma nekk nii baax na, fi ma nekk nii tubaarikàlla, macha Allah, baax na. Bu leen ma wàccewaat. Ah, comme fi mu toll nii dara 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 beesu fi. Mu ngi noonu, di leen ñaanal rek, képp ko amul jàmm, Yàlla na nga am jàmm, parce que jàmm dafa neex. Gis ngeen ni ma bellee, tubaarikàlla, mère bi belli bio, nekk ci jàmm, parce que jàmm dafa neex daal. Man yéex naa xëcc jàmm ba mu ñëw rek bokk ak moom ndey ak baay. Man daal tubaarikàlla, boo bëggee dégg dëgg, sama calendrier dafa chargé, dama dërmal bët ba bës. Est-ce que yaa ngi dégg sama papa Youssou Ndour? Ah, mu ngi noonu Liège. Xam nga Liège bi nag day def effet noonu, aw ma benn temps. Tubaarikàlla, macha Allah. Te fan yii ci li ma nekk dafa neex. Jàmm jàmmal sama bopp, féexal sama xol, di julli, nekk ci tubaarikàlla. Yàllaay kese rek laa toogee ci digg réew mi fi mu toll nii. Yaa ngi dégg, maam ku may nàmp nii normal, mu bëgg ma, ma bëgg ko, ñu bëggante. Bu ma taalee sama live wax ci lu am personnalité. Yow Soko no stress, kooku mooy man, man maay moom. Soko fu mu pikiroo ma naan fa ay doom, kooku jàmm rek lay am. Kooku ajaratu roqey si moom mooy yaayam, ba xare ba naase, du ko cof, du ko laal, du noonu. Yéen xam ngeen lan la, bu leen kenn déstabiliser. Fii TikTok la. Xam nga Rox moom ci ku mu waxul dangay siisu pour mu wax ci yow, waaye man ku ma bàyyi nga fay jooy ba wadd. Tontu ma benn meer, maa ngi nii nekk sama yoon. Youssou Ndour rëkk. Yéen xam ngeen ne man tooñu ma kenn, jotew ma kenn, maa ngi ambiance di kaf di ree, nekk ci sama jàmm. Léegi luy problème bi? Lan la lu xew? Ah, coon tëggul waali wayul, Dara xewul. Kon lan la? Man xam ngeen, ça fait longtemps je ne suis plus dedans, nekkatuma ci détail. Léegi c'est quoi lu tax ngeen may xëcc nii di ma ñuqati? C'est quoi le problème? Parce que xuloo dafa metti, xuloo da lay màgget loo nga am ay cerne vraiment. Te man dama xool ba xool, ma xam ni xuloo jàpp ma, wax ju ñaaw jàpp ma, man lii ma jàpp. Yaa ngi dégg, lii ma jàpp, kaf ree ambiance. Gis nga ni ma rajeunir yi nii, nekk ci jàmm. Ñaanal leen ma rek lii continuer, du noonu. Téléphone bi laay laay fii, ki may woo ci sama téléphone bi. Waa mbisu mbisu, nuyu naa la. Non, le 10, le 18, waa dëgg la, le 18 avril bi, invité d'honneur ci sama papa Youssou Ndour, tonton Momar Dieng Diallo. Liège ba pare saal ba bërki dem maa ngi leen doon wan saal bi. Saal bi tubaarikàlla, ci côté bi ma war a toogee noonu, côté bi ma war a toogee sax xam naa ko. Saal bi nii, sama beneen téléphone bi la lukaa yóbbu, sinon ma wan leen saal bi. Bitte Rox, antworte jemand. Nein, kannst du vergessen. Hallo? Nee, fàtte loolu chéri. Ah non, habillé chez Toufa Ndiaye. Toufa Ndiaye xale bu mën la rek, xale buy jaay yu jekk yoo xamante ne mu ngi ci TikTok bi, mu ngi ci tubaarikàlla ci TikTok bi, mën a jaay lu rafet, lu baax, lu la baax. Waaw, ci le 18 avril bi fi mu toll nii ci lañ focus. Ba pare bu waxtaan bi neex ba ngeen fàtte ne mai bi xaar leen Rox ak LR, produit LR yi, xaar leen ma ci mois de mai bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mois de mai, élixir, yow mi bëgg a rajeunir, yow mi am fibron, yow mi toog sëy ba sonn amoo doom, toogal nga xaar ma ci mois de mai. Waaw, waxuma la sax nga dugg jaay, waaye yow duggal rek am sa boutique, macha Allah, di jënd lu la saf, ay produits allemands yu tigiritan original, nga naan gis preuve. Kon nag mois de mai, Rox de retour ak LR, du yomb, du noonu.
Ku bëgg rek ci yéen a gis temps yi tubaarikàlla mère Falla ni mu jongame. Waaw, ak lim fi bi maa ngi ciy siif. Yéen a gis fan yi tubaarikàlla ni ma rajeunir nii jongama. Man xam nga ne xale yi may tooñ dañuy nëpp di ma tooñ. Man xale bu nëpp ba xas ma damay bàyyi ba été ma ñuus la ba nga tëdd, ma toog jàpp sama ñaambur. En tout cas daal mère bi jongama na temps yii, mère bi raffiné na tubaarikàlla, mère bi rajeunir na. Lii daal laa bëgg a dégg, mère bio. Ok, ah waaw, mère bio, waaw, ajaratu na fi kan. Mère bi temps yi raffiné na, mère bi rajeunir na, mère bi jekk na. Mère bi ku koy tooñ sedd nga koy tooñ, sàngoo mbàjj nëpp. Waaye bu été bi ñëwee ba naaj bi xaw a nuyoo nii tuuti, mu noq la ba nga tëdd daanu ci suuf. Ok, entre jambes yu propre daal laa woote, culotte, t-shirt, tu vois un petit peu non, parce que dafa tàng. Petite bambara nuyu naa la. Dafa tàng, il fait chaud, été ngi ñëw. Awma benn temps. Man nee naa la été damay am guta laawu na. Man duma xuloo été, man sedd laay xuloo parce que bugguma comme bu 4 heures jotee nii mu lëndëm, loolu ça m'énerve. Mais été nii may gis naaj nii, non non, je vais me profiter un petit peu. Dama bëgg été. Été moom damay amee guta laawu na, damay ree, yaa ngi dégg, nekk ci sama yëf. Man été rek laa bëgg sama àdduna. Mu ngi noonu. Léegi nag, I love you too so much. Rox yaa ngi nice, dëgg la nag. Démb damaa yëngal sama tubaarikàll sama dëgg la de, njool mu set mi. Lii rek laa bëgg a dégg de, mère bio. Waa mère bio, mère bi rajeunir temps yi, am conscience tranquille, parce que nag dafa jot nag mère bi nag war a dund. Te yaa ngi dégg fan yi maa ngi bëggante, maa ngi dund amour. Mère bi dafa war a dund tuuti parce que nag faala nag mënta nekk nag ci benn rythme ay ati ati at. Faala dafa war a am bonheur. Xanaa mère faala mu dund sax toq bonheur ci li ma nekk nii dafa neex, lu neex. Faala, le bonheur de faala moo combat. Bàyyi leen faala mu am bonheur, na mère faala am ci bonheur. Lu tax man may bégale te béguma? Lu tax man may bégale te man béguma? Lu tax faala bégul? Pape Cissé sama doom ji, lu tax faala bégul? Lu tax faala di bégale te faala bégul? Luy problème bi? Jamono ji faalaa ngi dund lu neex, faalaa ngi dund mbëggeel. Te tubaarikàlla faala mbëggeel gi muy dund ni nekkatul mbëggeelu distance. Boo bëggee dégg dëgg, faala fi mu toll nii ñu ngi koy jàppal onde, ñu ngi koy boxoñal ay weenam, di ko def ay yëfu saay-saay ak yëf. Faalaa ngi dund àjjana. Kon faala ci lii mu nekk, kon xuloo bi xëy na loolu la woon. Mais faala fi mu toll nii ñu ngi koy jàppal wal fajri, di ko jàppal TFM. Kon baleen faala mu dund dundam. Man lan moo tax may bégale te man béguma? Lu tax may bégale te man béguma? Ay waay ba kii naan ma vie ay jamono ji daal boo bëggee dégg-dëgg, ah dafa tàng. Ah kay, xuloo ma, xeexuma, histoire ma, parce que li may dund dafa neex. Ku ma tooñ baal naa la. Waaw kay, nga wax dëgg Yàlla, bëgguma sax ku ma wax ay waxu détail. Dama bëgg rek ñu kaakaay foofa tooj, mag ña jooy, xale yi ñaani xooñ kaa teg suñuy générique, parce que fi ñu nekk temps yi nii dafa neex. Waa du noonu. Xam nga léegi nag damaa am staff, léegi damaa am staff, damaa am ménagère, damaa am ñu may conseiller. Xam ngeen ne faala mu njëkk ma mel ni xar mu amul buum. Faala mu njëkk ma ay sernam génn, faala mu njëkk mi nekk ci TikTok bi di taltali mel ni rajo bu yàqu, di tàpp naan xoolal de.
Faale bi léegi dafa am staff. Waaw, tubaarikàlla, macha Allah. Léegi GP bari bokkul. Maane Ñas, GP bu wóor bi, GP bu meilleur bi. Boo amee sa bagage, jox leen ko Maane Ñas diggante Paris ak Dakar. Nga mu yóbbu ko ci heure, indi ko ci heure. Maa nga ñëw dugal ko sama statut, ngeen xool Maane. Incha Allah day dem, foog naa le 7, le 14 lay retourné. Sama xarit boobu Ñas Kumba Abdallah, GP bu wóor bi, GP bu gaaw bi, GP bu meilleur bi, Paris Dakar. Loo yor ci bagage, tubaarikàlla, mu daal la koy indil. Kaawu GP Suède bi, ki yor kaa bi, boroom kaa bi dina ñëw, parce que kaa bi c'est mélangé mélangé, ay menaces am na ci kaa bi. Tubaarikàlla, Danemark am na ci, di yëf yi am na ci. Mais dama bëgg ki moom kaa bi mu ñëw nettali ko boppam ci kàttanu Yàlla ak maa xam. Waaye jamono ji daal, nga yor sa bagage diggante Paris ak Dakar, wool Maane Ñas. Maa ngi ñëw tëmbalal leen numéro bi léegi nag. Maa ngi ñëw coupé parce que 16 heures damaa war a génn. Kon am leen jàmm rek ba fii ak ngoon. Dëkk bi bu yënguwaatee nag, mais nag waxuma dëkk bi yëngu ci ay détails, maanaam bu dëkk bi yëngoo rek ci wàllu kaa yi xew léegi, affaire ubbi yeeg lele yi ak ay information lu fi am rek, dinañ ñëwaat, ñu taf suñu photo pudding, ñu teg suñu générique. Tubaarikàlla, kaa ci kaa bi, lii daal laa woote, du noonu. Kon am leen jàmm, maa ngi coupé di leen wax ne leen kontaan naa. Waaye Lemfi bi, damaa bëgg ngeen télécharger ko, le meilleur transfert d'argent de l'heure. Lemfi, demal nga télécharger ko, tubaarikàlla, macha Allah. Boo bëggee yónnee xaalis vers Afrique, télécharger Lemfi, sans frais la. Yow mi nekk Canada, taux bi neex na ba romb. Yow mi nekk Amérique, taux bi dama cee jooy. Léegi nag, li ca gën a garaaw, boo ko télécharger, dama lay may mbaquus. Boo dugalee sama code promo ROX, dama lay may 20 dollars. Boo ko transformé en euro muy 15 euros, ma may la ko foofa tooj. Xale ya jooy. Hélène Afia, nuyu naa la. Télécharger leen application Lemfi bi, ngeen ñam ko, sans frais la, da ngay yónnee d'argent sans frais. Lemfi la tudd. Demal Play Store nga télécharger ko. Après nga dugal sama code promo ROX. Boo ko dugalee, ma may la 20 dollars wala 15 euros. Mu ngi noonu. Kon gars yi, am leen jàmm. Kii lu mu wax: Wir lieben dich, jemand kann das wegnehmen. Echt Diallo. Damaa xam ne dafa am problème communication. Su ma gisee muy waaj a wax loo xam ne, ma ne ko non, non, déedéet, bul waxee nii, waxeel nii ak waxeel nii ak waxeel nii. Parce que maam xaritam yi mu doon àndal daawuñu ko wax dëgg, parce que moom moo leen yilifoon, parce que dañoo yaakaaroon ci moom. Boo amee ay xarit ñu yaakaar ci yow, kenn du la ci wax dëgg. Xam nga la lañ lay wax? Yaa rafet, yow la fi Yàlla teg. Barki Seydina Muhammad, dañ lay jay. Barki yonenti, boo leen di may xaalis, dañuy dem ci sëriñ di leen liggéey pour nga leen di gën a may. Looloo am Sénégal, nañ ko wax te dee. Man dëgg ma yàq. Man damay xëy di liggéey, dëgg ma yàq. Man ma tas ay ànd, lan laa ciy gañe? Ak ma yàq ay ànd, lan la may apporter? Mais dëgg moom moo neexul, parce que nit ñi dañoo naafiq. Déjà xaritoo boo xam ne yow yaa ciy gën a sonn, déjà xarit boo xam ne du la wax dëgg, parce que bu la waxee dëgg tey, day xalaat ne 100 000 francs bi muy am ci yow tey, bu la waxee dëgg nga xañ ko ko. Àndu jayante yooyu, mieux vaut être seul. Gaynde du ànd ak muus. Gaynde moom cundum moom mooy ànd. Man li tax ma am mental bu fort, li tax ma nekk ci jàmm, lu tax ma am sama conscience tranquille, mooy aw ma xarit. Man aw ma xarit, aw ma àndandoo. Chaque jour ma wax ko, sama doom yi ñoom ñooy sama xarit. Fu ma jëm ñoom laay àndal. Lu neex lu may lekk ñoo koy lekkandoo, parce que bu ma jooyee ñu jooy, su ma yuuxoo ñu yuuxu, su ma triste ñu kott ma, fóon ma. Aw ma lu may may kenn. Lu ma am, sama doom yi compte laay jël dugal ko ci. Fii boo amee doom wéetoo. Fii mën nga dem def say vacances yu neex yaak say doom. Place yi seen place yi ngeen def ko grand place. Nit ki boo amee sa place di liggéey, ay xarit du fa am, langandoo du fa am. Na ñoom ñëpp noq ci biti, parce que da ngay liggéey, say client ñoo la fay fekk.
Mais man Sénégal rek ngay gis ku am boutique wala place, nga gis ay xarit ñëw ñuy làngandoo. Déjà sa xarit bu lay seet waru laa fekk sa place liggéeyukaay, na la xaar sa kër ba nga wàcc mu fekk la fa. Mais nag nañ waxante dëgg, man dëgg ma yàq. Moo tax man sénégalais yi dinañ yéex a ànd ak man, parce que bu ñu àndeek man rek ma xam ni kon man mi nekkatuma fa ma nekkoon. Mais tant que ñu ngi may critiquer, su ma waxee dara ñu ne lii du nii, man dama naan maa ngi ci yoon bu baax bi, parce que dëgg moo dul neex. Xaritu léegi duñ la apporter dara, àndandoo, duulandoo, taajandoo, teesante, xamal la sa vie privée, yàq sa alal te duñ la waxal lu baax, yóbbu la ci sëriñ, liggéey la, fowe sa alal. Lool la man Rox, man loolu laay xeex, parce que xam nga lu tax man màggetu réew laa. Man damaa xam, man Yàlla dafa def man ma xam doomu aadama. Man damay toog ci kaw di gis loo xam ne TikTok bi kenn du ko gis. Yow ba nga nee bëreet ndayaa, ba nga nee bëreet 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 bëreet, te ndeysaan xale yi bu ñu nee bëreet dañuy jékki saay am complexe yenn nit ñi. Gis nga xale da ngay gëm sa bopp. Xale bul am complexe qui que ce soit. Fii Yàlla rek moom moo fi nekk. Fii kenn mënta may kenn doole. Dëggalal sa bopp, taala sa life, jaay sa jaay. Kuy jënd jënd, ku jëndul nga xam ne noonu la, parce que nit du jël lu dul wërsëgam. Fii nit ñi seen intérêt la ñuy kàtt. Bu ñu xamee ne tey mii ndayaa dafa yor benn natt, su ma xaritoog moom, su ma ci bokkee mu teggil ma, dañuy ñëw chaque jour xaritoog yow, natt ci ñaari natt, weer ba ca topp ñu ne la teggil ma. Xale yee war a bàyyi mentor. Xale bu ci bu ne ci bëreet day wut mentor, ba leen mentor. Mentor yi ñoom ñoo leen di sànq. Doom boo ko amee wéetoo, jëkkër boo ko amee wéetoo, pourquoi pas du ngeen ànd ak seen jëkkër yi ak seen doom yi? Yii nag neexut a wax, boo ko waxee dañ naan la dangaa soxor. Man fi ma nekk nii, sama doom yii man ñoom ñoo ma xamal. Su ma jooyee ñu jooy, su ma reetaanee ñu reetaan, suñu amee suñu 10 euro lekk yàpp, bu ñu amul naan ndox tëdd jàpp suñu ñaambur, bu ñu riisee dem suñuy vacances. Xaritoow ma, àndandoow ma, ku ma jàpp ak ku ma bàyyi laa yemale, parce que man mënal naa sama bopp. Ku ma jàpp duma ko yëg, ku ma bàyyi duma ko yëg, boo ma meree yëguma ko, boo ma jàppee yëguma ko. Su ma amee lu may jox benn xarit, sama famille bee am nañu ko soxla, sama doom yi soxla nañ ko, suba dañuy màgg, dañuy def permis de conduire, suba dañuy def Ausbildung. Suba sama doom yi tey xalaat naa ne bu ñu amoon appartement, xanaa bu dee sagaru waañ sax ma offre leen ko sax, ñu xam ne sama yaay moom moo ma dimbalee waañ, wala bu dee sax sagaru permis de conduire sax ma fayal ko sama doom. Kon man aw ma sarab ndayam. Kuy ànd ak man da ngay ñëw ñu ànd ci noonu rek ci neex, ñuy duulalante, nga may waxtaanal, ñu may waxtaan, ñuy wéttalante, mais ànduma kenn àndu xaalis ak alal. Des fois yéen yéenay tooñ seen bopp, yéenay dugg fu ngeen warta dugg, yéenay xaritoog ñu ngeen warta xaritoo, yéenay jël ñoo xam ne pour ñu nekk seen conseillère, yéenay jël ñoo xam ne di leen jiital te ñooñ duñ leen apporter dara. Il faut ngeen gëm seen bopp, ngeen demal seen bopp, di jël seen mbokk yi. Fii liibaru mbokk moo gën kilo jàmbur, mais chaque jour jàmbur yi ñoom ñoo leen di entouré. Gis nga mbokk lu mu bon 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 bon, barki Seydina Muhammad, liibaru mbokk wóoru na Yàlla moo gën kilo jàmbur. Mais xale yi léegi complexe lañ ko ci Yàlla dimbali tuuti da ngay pousse sa mbokk, wut ay xarit yu bees, wut ay xaritu influenceuse, wut ay xarit yu bees, wut mère yu mel ni Rox nga xam ne tubaarikàlla ngalam dëbb nañ ko, dëbb nañ doxo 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 dox ba seeni talon des buntu méridien. Man au moins man, mais nag ma di la wax ne la je suis toute cœur. Te tey jii ndeysaan nee nga sa yaay dundul, te xale bu tolloo ci moment yi soxla na yaayam mu kott ko ci wetam, waxtaan ak moom, mu gindiwaat ko. Xale bu amul yaay dafa metti, comprendre nga? Pendo tam na lay na bàyyi di yéeg sa live fii. Pendo bu ndayaa mi commencé live di fompal say rongañ ba mu dëgër, takk sa ndigg ba mu dëgër, fa nga nekkoon mën nga cee am. Te ba pare nga am esprit bu positif. Yow jaay diw yi sax waroo ci woon a jóg. Yow tubaarikàlla xale yi njëkk a rëkk fii yow ci jaay diw bokk nga ci. Mais xale yi des fois dañuy commencer dara mu jig leen.
Duñu am entourage bu baax. Ñu jékki saay naan la duggal ci meuble, duggal ci lii, duggal ci laa. Waroo woon dugg sax ci ay meuble, ci diw yi rek nga waroon a focus, Ndeya, parce que Yàlla mayoon na la ci, te yow sa diw yi nga doon jaay dafa baax. Diw yu baax ngay jaay, parce que gis naa ñoo xam jaay nga leen ñu am résultat bu bien. Yàlla rek moom moo mën a nekk fenn. Nit da ngay focus ci dara. Comme yow yaa ngi ci doon gis sa bopp, te xale yi xamoon nañ la ci, bëggoon nañ la ci, ci nga waroon a concentré wu, nga focus ci. Di ba bañ a dugg si ay meuble ak yeneen ak yeneen, parce que àdduna étape par étape la. Étape par étape la. Parce que tey man mën naa jaay meuble. Yow tey bu man xëy na tey li ma xam ci meuble yi, yow peut-être yow xamoo ko ci. Nit ku nekk ci li nga maîtriser, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba am ci li nga ci bëgg. Sooy yaatal nga doog a yaatal. Man conseil boobu laa am conseil. Xaw ma la nag, duñu ay xarit, amantewuñu ay numéro. Dama la gis rek ñeewanta la, di la jox quelques conseils, di la wax du courage. Yéen ñi ko bëgg a jàppale nag, du ay wax ngeen koy jàppale. Xam nga loo leen koy jàppale? Bu taalee live ngeen tapoteel ko, bu jambee ay diwam ngeen jënd pour mu nekkaat fa mu nekkoon. Mais kii soxlawul instant bi ku koy woon ni di ko tuur ay wax, soxlawul loolu. Parce que ni ma ko déggee nii, xam naa ne instant bi mooy loolu, Bagdad est très chaud. Parce que déggoon naa fi temps yi amoon na fi ay problème mu natt, te nee na li mu fay ci natt yi mat na 50 000 millions. Éviter leen tam di yor ay natt. Natt yii baaxul, dafa ànd ak cat, xaalis dafa saytaane. Parce que da ngay ñëw ne xaaral ma dugal ko ci business bi, génnewaat ko ci business bi, daa di def ci mu ngi noonu, après mu di la indil ay problème. Yow yére yu rafet nga doon jaay, danga ko waroon a yemale rek ci jaay yére yi ak diw yi. Sama conseil la rek, après yow yaay def lu la neex. Mais yére yi nga doon jaay rafet na, gisoon naa nga doon solal ñoom Ndey Njaay bànn yaa ay yére yu rafet ak say diw. Mënoon ngaa yem ci loolu la, cosmétique diw. Yaa ngi dégg, di def say crème de visage, di gën a améliorer comme say moroom, di xool ay say sérum, di génn say gamme, comprendre nga, concentré wu ci yooyu. Boo demee ba Chine, saytuwaat comme sa moroom yi ni ñuy def, defaraat say diw, comprendre nga, harmoniser ko. Mais nag mënoo tey nekk ci diw, ubbi fee spa, ubbi fee meuble, ubbi fee ja, loolu kenn mënu ko. Loolu sa alal day tasaaroo. Nit fenn rek la mën a nekk, da ngay concentré wu ci dara, da ngay concentré wu ci dara, parce que àdduna ay haut la ak ay bas. Des fois nga jël sa xaalis investir ko ci dara, du dox, mais après mën nga dem ba jëmmi jamono, ah, lépp daa di kii. Sa xarit yi ngay laay fal nii, xaw ma xarit la, xaw ma lu mu doon, jarul sax ngay jàllaat ci loolu. Yow jëlal lool rek teg ko sa ginnaaw, maanaam expérience la. Xëy na defe naa ne boo nekkaatee fa nga nekkoon, ah, xanaa doo tal ay groupe boo ak xaritoo, parce que yow sa place nag da daan fees, ah, da doon fees de. Da daan gis xale yu bënn seen làmmiñ yi, ñii bënn seen nopp yi, ñu def lang, def mbeeraay, def yooyu ngeen di éviter. Seen place yi ngeen di woote mbeeraay ngeen di bàyyi. Liggéey boo koy def da ngay sévère. Kuy liggéey ak ku liggéeyul du benn. Des fois da ngay am xarit mu ñee la teg la bët, nga nekk fenn fi mu bëgg a yàq sa àdduna. Tey da ngay am xarit di ànd ak moom guddeeg bëccëg, nga am boutique te moom amul boutique. Day ànd ak yow di maslaa, mais boutique bi nga am du ko neex. Nañ waxante dëgg. Xarit bu am jot baaxul. Booy ànd ak sa ñi, booy sooy wut sax, wutal sax xarit boo xam ne am na occupation. Mais xarit boo xam ne amul benn occupation, day ñëw toog, tubaari kàlla laa la wax, mel ni kii sekk kee sekk waay, tubaari kàlla. Xarit bu mel ni Baay Pël bu ñëwee toog di la dajji ay dajjante, dafa tax tubaari kàlla poos yi am dara. Fii kuy dajjante day fekk say poos yi am dara. Man duma xaritoo ku ma apporter lu sarab ndayam pour ku neex nii rek toog, kon ma seetaan saa neex wala ma teg sama théâtre. Booy ànd ak, da ngay ànd ak kuy liggéey. Booy ànd da ngay ànd ak, booy wàcce conteneur da ngay ànd ak ay boroom kuy wàcce conteneur, parce que loolu moo lay motiver. Parce que tey booy ànd ak liggéeykat, loo def xeeb ko. Barki Seydina Muhammad, booy ànd ak xarit buy liggéey, loo def xeeb ko. Su dóoree ñaari conteneur, danga naan man trois conteneur laay dóor. Foofu concurrence su liggéey lay am. Waaye booy ànd ak xarit boo xam ne jàppul ci dara, amul boutique, amul dara, bu ñëwee du la apporter dara, ay détails la lay indil.
Wala mu lay wax ay waxu comédie ak nee genre xarit yooyu kenn doyoo ko dara. Yooyu foo ko fekk, bu la mënee galgal dalay galgal pour ngeen tolloo même niveau. Nit dangay ànd ak koo yamal niveau. Dangay ànd ak koo yamal niveau. Diw ngay jaay, damay wut damay xëcc ku mel ni Maam Jaay Savon wala Jojo Gulo def ko xarit, wala ku mel ni Tutu Asu def ko xarit. Boo gisee tey guerru immeuble bi yii nii bari, parce que concurrence la. Guerru immeuble yi boo gisee mu bari, concurrence la. Kuy roy da ngay roy ci lu baax. Xam nga kee daaneel na benn immeuble, kenn ki ñëw daaneel ñaar, kenn ki tamit tubaarikàlla daaneel. Mayaat naa la fii ak ay weer di nga déggaat ku daaneel ñetteelu immeuble. Loolooy guerre. Man j'aime bien ñoom seen guerre, parce que guerre bi neex na. Guerru immeuble, guerru conteneur, guerru 100 millions, 200 millions, loolu noonu tubaarikàlla dafa neex. Te yow commencement bi yow yaa ngi woon foofu, foofu nga nekkoon. Bu ñu nee Maam Ndiaye dañ naan Ndayaa intégré woon nga, fexe woon nga ba boole sa bopp. Xale yi ñuy tudd ñëpp, fuñ mësaan a wax maam Ndayaa nga ciy teg. Ki yaa ngi ne daaneel na immeuble. Am na beneen jaaykatu greffage boo xam ne tamit fi mu toll mu ngi tabax tamit immeuble am, building yi. Building yi day gën a bari. Jëlal ñooñ nga def leen référence. Jëlal ñooñ nga def leen référence. Baal baal caga ji, caga ju pertal ji nga xam ne amuñu bitik, xuloowu ñoo maçon, amuñu terrain, amuñu benn avenir. Yaa ngi dégg, bu ñu demee Chine ba ñëw, aswalis la ñuy yor. Yow da nga naan ñi sax ana seeni bagage. Yaa ngi dégg, maanaam dégg nañ ne Ndayaa dem na Chine, dañuy demaale Chine. Waaw, ay 1 million la ñuy taxañ di ko yóbbu Chine. Ñooñu jaruñoo àndal. Boroom caq du ànd ak boroom baatu neen. Nit da ngay oser, nit da ngay oser. Man j'aime bien may ànd ak ñoo xam ne même sax su ma tolloowut ak ñoom doole, may ànd ak ñoom rek neex na ma, di roy ci ñoom ak di rêver ak di xool, parce que booy ànd ak liggéeykat dalay yokk jom. Waaw, Fanta ngi nii, jëlal ay ñoom Fanta ñii nii nga di mu ngi noonu. Ah, man samay wax du neex de, moo tax man ñi ma bëgg bariwut. Barki Seydina Muhammad, man pourtant am na ñoo xam ne fii def naa leen référence de, teg naa leen bët nii. Barki Serigne Touba, maa ngi ne sama ngunu ginaar gi tey ji su ma dindee zinc yi bëgg koo terrasse tey, xale yi ñoom ñoo tax, parce que damaa foogoon ay zinc xew. Bi ma gisee xale yi teg ay immeuble, ma ne kon lii kon moom moo xew. Ma dindi zinc yi daal di def terrasse. Noonu la. Boo demaatee tam ba jëmmi jamono, boo xoolee bu xale yi yéegalaate, nga ne ah, kon lii moo xew. Bu ko defee ngay roy. Nit da ngay roy lu baax, da ngay ànd ak ñuy avancer, ànd ak ñuy dem. Nit da ngay ànd ak kuy avancer, ànd ak kuy dem. Xaritu boo xam ne du la apporter dara, du la conseil bu baax. Bu ñëwee 20,000 lay xool wala 30,000 yoo xam ne da koy lem ci yow yóbbu. Yooyu xarit kenn ñaanu ko Yàlla. Conseil yooyu laa amoon lu yu ma lay jox Ndayaa, di la wax ne la di courage, di la wax ne la del taal sa life di ko tapoter, xale yi ñëw di la tapoteel, ngay toog di jaay. Focusal ci diw yi, yokkal sérum yi, say diw baax na, qualité ngay jaay. Xale yi nga doon jaay diw ñëpp a weex tàll. Focusal ci diw yi, yokkal say sérum, yokkal say crème de visage. Chaque ngoon nga samp sa life comme na nga ko daan defee. Lii laa am ci lu ma lay wax, sampal sa life. Yéen ñi ko bëgg, dem leen ngeen commencé di jënd ay diwam. Bu jëndee ay yére ngeen jaay ko. Nit noonu lañ koy jàppalee. Nit doo ko jàppalee ay wax, nit doo ko jàppalee ay wax kese. Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen ko, soxna si merci beaucoup. Te yéen a ngi ko doon defal ay tim, dajale leen seen xaalis ba mat 500 000 wala 300 000, ngeen jënd sax ne ko Ndayaa lii nii ñun ñoo la ko jàppaleel. Kenn newu leen na ngeen taal ay panel di rayante, jël xaritu Ndayaa ñoddi lii waroo ko. Réew mi tollatul foofu. Nit boo koy xeexal na ànd ak weccet. Mais tey ay timati fii, waaw, tim Ndayaa rek la ñuy sël. Yooyu kenn soxlaw ko. Jël xaritu Ndayaa ba taf nangam sàngam, déedéet. Bu ngeen ko bëggee, da ngeen di def seen benn 300 000, 400 000, ne ko Ndayaa jaay ñu diw, ñu séddoo ko suñu biir. Ndayaa jaay ñu yére. Bu ko defee muy suqaliku di ñëw ndànk-ndànk. Buy live ngeen koy tapateel, di ko sànnil ay cœur du jour, di ko protéger live am. Loolu la ñuy doyee nit. Réew mi foofu la toll. Du noonu. Man nag am naa ñeewantal ci yow.
Di la wax rek ne la yàlla na la suñu borom teggil nattu bi, yàlla na nga am ci immeuble yi ci sa moroom yi am. Barki Seydina Muhammad, sama biir xol laa ko tibbee. Man soxoruma de, man xale bu am yéene naa la fii, xale bu fi rëkk dara apprécier naa la, parce que man mii, man lu nekk jaay naa ko. Man sama yaay néew doole moo tax ma teel a bàyyi sama jàng. Lu ne jaay naa ko, jaayal naa sama yaay caagiri, jaayal naa sama yaay añ, yaa ngi dégg, mango jaay naa ko, téléphone jaay naa ko, lu ne jaay naa ko. Moo tax bu ma gisee nit ñi di wax ay reetaan sax damay jàpp. Xale bu nekk ak ndeyam, ndeyam bariwul doole, nga takk sa ndigg, mel na nga war a mel, lu ne nga jaay ko. Man damaa taaba taaba ay mango, maa ko njëkk a jël Sénégal, mango di ko dugal biir Maroc, Malboro, loo xalaat, téléphone nag lépp. Te loolu ay 2008 la, 2010. Man damaa yàgg a xuslu, damaa yàgg a xuslu. Su ma leen di xool nii rek damay xalaat sama bopp, damay gis sama bopp ci yéen. Kon man je suis bien placé. Kon man ma conseiller leen, parce que tey bu ñu gis tey Rox mi tey mu ngi Allemagne et tout, mu ngi noonu. Non, non, fii ma egsi nii, man maa fi egsil sama bopp, parce que damaa teel a am jom. Ba may jëlee ay saagu jàllaabe ak ay saagu Maroc di ko kii nii, ay saagu dàll Marakis di ko jënde fees di ko jaay, boobu benn xale tukkiwul. Lu ne jaay naa ko, lépp loo xalaat ne rek bu ma ko jaayee damay am, jaay naa ko, doog a egsi fii. Bu fekkoon damaa feñaak damay tëdd fii social di ma fay, mais man munuma sax xëy tëdd, parce que damaa yàgg a dang-dangi. Pour man damaa war a liggéey ba keroog may dee. Mel naa dama war a mel, taay bu baax laa yor. Su ma neexoon dugg fii wut ci ay wutaat tubaab comme samay moroom, mais lu ma liggéeyul soxlaw ma ko. Damay xëy 4 heures du matin laa yeewu, 4 heures, 4 heures laa yeewu ak ñaari xale, mère célibataire, c'est pas facile. Mais munuma sàcc, munuma cagatu, munuma fen. Su ma liggéeyul nan laay def? Munuma ñaan. Liggéey laa am, kàttan gaa ngi fi, Yàlla may na ma wér, damay liggéey rek, liggéey ba keroog may dee. Wërsëg nag Yàllaa koy maye. Wërsëg ak liggéeyu ndey du benn. Ñu bari dañuy jaawale wërsëg ak liggéeyu ndey. Wërsëg mooy Yàlla jox la wërsëg, liggéeyu ndey nag mooy soxla boo am mu faju, te heure boo jaaxlee faj sa soxla. Loolooy liggéeyu ndey, te man moom laa am. Awma lu ne gàññ de, waaye ñeew ma kenn. Maa ngi lekk, maa ngi naan, fu ma bëgg a dem dem fa. Li ma suñu borom wërsëgale akus néew, sant naa Yàlla. Man duma gis kenn ñee la, man ñeew ma benn xale, parce que ku doon xëy di toog bëgg mburu 10 dërëm mu tëla, koo xam ne dangaa dem ba ndékki sa biir da koo gedd ndax kafe, tàmm kafe. Kon xam nga ne kooku tey tubaarikàlla du gis kenn di am dara. Moo tax noonu laa doyloo, lu ma am doy na ma. Moo tax bu ma gisee sax nit di toog naan ma amoo lii, amoo lii, ay reetaan sax damay jàpp. Man su fi yemoon sax mu neex, parce que dama doon xëy bëgg 200 duma ko am, 5000 francs dama daan të. Kon tey bu ma toogee ba naan 100 euros, 10 euros, 20 euros, 40 euros, 50, dama naan alhamdulilah. Man akamaa doylu. Man comme nit ñi li ñuy daw nii, man dawuma de, dawuma oto, dawuma daara. Man xoolal, frigo laa am, problème mu frigo na sama kër am lekk, am naan, set, ma tëdd fu nooy. Wërsëg nag Yàllaa koy joxe. Liggéeyu ndey la ñëpp di ñaan Yàlla. Liggéeyu ndey mooy soxla boo am faj ko. Foo jaaxlee ba foog ne tey c'est la mort, Yàlla dikk. Kuy ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla liggéeyu ndey, parce que wërsëg mën nga koo am tey mu xëy jeex. Tàkku tàkku ñax-ñax, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tàkku tàkku ñax-ñax ne jéppe tàkk ñëw fay, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fii Yàlla rek a fi ne, fii Yàlla rek a fi nekk. Fii kenn jarut ngay dang-dangee, parce que mën nga xëy sonn, nga màgg, say doom jariñ la, fompal la say rongoñ ba lépp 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 lu la naqari woon say doom fajal la ko. Ndax fii tey am na yaay yoo xam ne tey dañoo sonnoon, ay carax lañ doon sol, mais tey bi ñu ma ba ñu màggalee tey tubaari kàlla, xoolal, waxuma la coquette, waaye ay talon briquet lañ def. Ñu bari nag dañuy naagu. Suñu borom bu la joxee wërsëg bul naagu, parce que fii ku naagu daagu, ku daagu ñu romb la. Yàlla wërsëgam gi da koy abale rek, tey mu jox la, suba mu nangu ko jox ko sa moroom. Nim la ko joxe mën na koo nanguwaat joxewaat ko sa moroom, parce que yow defaloo Yàlla la li tax mu jox la bàyyi sa moroom. Wërsëg nag ak liggéeyu ndey du benn. Ku romb sa wërsëg dee, ku jël lu dul sa wërsëg da ngay dee.
Man moo tax lu ma suñu borom jox dama naan alhamdulilah, njëkkantew ma ak kenn. Lu ma am doy na ma. Barki Seydina Muhammad, lu nit am yéene naa ko ko. Xale bu rëkk dara ma taal sama live apprécier la. Est-ce que le volume est bon?
Der erlebt nichts.
Hmm?
Und?
Kii lu mu wax? Ma jël Fanta Mbuub. Ana jaal Mbuub? Fanta Mbuub dafay nekk, jël leen ko, yéegal leen Fanta Mbuub bu fi nekkee. Est-ce que Fanta Mbuub dafa def demande? Su fi nekkee ngeen jël ko. Fompal sa rongañ yi nga taal sa live ñu tapoteel la. Bis ni ki tey heure chaque ngoon taala sa live di génne say sérum, di jël say gaam, nit ñi di valider ngay jaay. Wax ji lool rek la. Non, non, dara xewul, dara xewul. Ndayaa rek laay yokk doole nii rek, ndayaa laay yokk doole parce que suñu moroomu jigéen la, te fi mu toll nii mu ngi nekk ci état boo xam ne buñ ko soutenirul rek mën na faa jaaree dépressif wala leneen ak leneen ak leneen, parce que nii ma ko gisee nii amul ndëgër laay gu dëgër, daa faible, nit ku faible la. Kon na bu ngeen ko mënee dooleel rek ngeen dooleel ko. Defe naa ne li fi amoon importance lépp wax nañ ko, kon mën nañoo couper parce que lii mënul woon a ñàkk. Maa ngi ñëw couper sama live parce que damay ànd ak sama doom yi génn di la wax rek di courage. Ndayaa nag aw ma numéro téléphone am, aw ma ak moom benn contact ci TikTok bi. Nii la ñu nekkee ay ami, mësut wax ne allo, ma ne allo, lu dul loo xam ne rek ce qui devient sur la toile on va traiter propre. Ci toile bi laa ko gisee comme yéen. Kon nag mu ngi noonu, na ñëpp am jàmm. Maa ngi coupé, jërëjëf. Kii ni lu mu wax wuyul kan? Ay yow tey ma bàyyi ma xaaral.